Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu topp dina bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraru Quranu Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme niñ koy baaxoo rek, mënu ko jot gi maye, ñu ñëw jox leen ay sirru, ay secret yu am solo yu wér lool ci bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Di fàttale rek ni maanaam képp koo xam ne abonné ko ci chaîne bi di chaîne bu bees, waxoon nañ ni chaîne bu njëkk bi dafa xaw am ay jafe-jafe ak ñun ba jotatuñ ci dugal vidéo yi. Kon vidéo yi fii lañ koy dugal léegi. Képp koo xam ne abonné woo rek, mën ngaa daal di abonné nga ngir nga mën di jot vidéo yi, incha Allah. Léegi bu ko defee, mbokk yi, tey dañu fas yéene indi maanaam ak xéwal gu rëy ci Alxuraanul Karim, muy ñeenti saar yoo xam ne incha Allahu rabbi kenn képp koo xam ni saxal nga ko, jàngee ko comme nii ma koy waxee ci diirub 40 jours, ci kàttanu Yàlla subxanahu wa taala, da nga am wërsëg. Yemul foofu, di nga am dëkkuwaay, waaye yemul foofu, boo amul woon soxna, suñu borom dina def nga am soxna. Bu dee ku jigéen ki, bu amoon borom kër, dina am borom kër, waaye Yàlla dana ko may xéwal lool. Waaye bu amoon dëkkuwaay it dina ko am. Liggéey bi yaa ngi koy def ci diirub 40 jours, 40 fan. Mu nekk lu am solo, lu wér lool. Ñu jox leen ko, képp koo xam ne am nga jot pour def ko rek, mën nga daal di koy def ci kàttanu sunu borom subxanahu wa taala, di nga gis résultat bi. Boo defee, mbokk yi, da ngay jàpp ba sell rek, nga jublu xibla, jàng ñeenti saar yi ma lay bëgg a wax. Mën nga koo def 40 jours, waxtu woo ko def nag baax na. Bu la neexee mën nga daal di koy saxal ci benn waxtu ci julli juróom yi. Bu la neexee nga saxal ko suba, bu fekkee sa jot gi foofu la sa jot gën a yaatoo. Bu la neexee nga saxal ko tisbaar, bu fekkee foofu la sa jot gi gën a yaatoo. Bu la neexee nga saxal ko gee. Waaw, incha Allah. Bu ko defee, mbokk mi, da ngay jàng surtu Zariyat ak surtu Talaax ak surtu Muzammili ak surtu Sarqi. Surtu Zariyat benn yoon koy jàng, Talaax benn yoon, Muzammili nga jàng ko benn yoon, surtu Sarqi nga jàng ko 41 fois. Noonu nga koy defee, incha Allahu rabbi. Noonu nga koy defee, saxal ko diiru 40 jours ci kàttanu Yàlla. Boo koy def, nga yéene yéene ju sell rek, incha Allah sunu borom subxanahu wa taala dana def maanaam wërsëg dana la yomb, waaye xiwal Yàlla dana la defal barke, ab dëkkuwaay di nga ko am, waaye di nga am ak njaboot, maanaam soxna. Boo ko amoon, sunu borom dana def nga am soxna. Boo amee soxna, di nga am ak njaboot gu taw fiixe lool. Ñu joxoon leen ko li wacc xila, di wax rek ngeen gën di wéy di abonné wu, waaye di partage vidéo yi, mbokk yi, ngir ñëpp mën di si jot, di ci jariñu. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, téere it am na PDF, nga xam mën koo am format PDF pour ñu yónnee la ko WhatsApp, bu fekkee fi nga nekk daa sori. Am nañ fi it ay jaaro yoo xam ne bare la, wërsëg bi ko yittoo rek, incha Allah. Boo defee daan nga ci mën a di nga ci mën a am, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne Vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg a abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton bu rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné wu ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partager mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.